شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك، لبيك اللهم.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di sant di Yàlla bu baax ci dajale bi ñu dajale waat ci suñu jotaayu tafsirul Quran bii nga xam ne baax nañ kaa dajee depuis weeru koor bi tàmbale ba léegi. Mu mel ni ba léegi ñu ngi ci suuratu Luqmaan. Démb waxoon nañ ne Luqmaan jaam bu ñuul la woon, nekkoon waa Habasha. Yàlla dénk ko xam-xam bi ñuy tuddee xikma. Tabaarakallah, mu nekkoon jullit bu baax nag. Ñenn ci borom xam-xam yi sax ku mel ne Ikrima wax na ne maanaam ab yonent la, wante li gën a siiw ci waxu borom xam-xam yi mooy du ab yonent, mais nit ak Yàlla. Bu ko defee Yàlla defal ko muy jullit bu baax, gëm Yàlla lool, wante Yàlla na too ko mu am soxna soo xam ne nekkul jullit, am doom yoo xam ne tamit tabaarakallah nekkul jullit. Moo waral nag mu waar leen ba finalement ñoom ñëpp ñu jébbalu ñëw ci diine ci nekk ay jullit. Dafa mel ni nag tey ñu ngi war a jàng ci aay yi nga xamee ne ñu ngi ciy wax ak doomam jooju di ko waar. Moo tax mu ne war nga jàngat yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, is xaala ba waxee Luqmaan Luqmaan libni i ñeel doomam ja, woowa tamit moom ya'izuhu ma ngi koy waar, ma ngi koy wax ne ko yaa bunayya, yow sama si doom, laa tushrik nga la bul bokkaale billaahi ci Yàlla, ndax inna shirka naka bokkaale kat la zulmun bàkkaar la, azimun buy aji màgg. Moom Luqmaan ma ngay waar doomam ja naan ko yow sama si doom, bul bokkaale Yàlla, ndax bokkaale Yàlla bàkkaar bu mag la, bàkkaar gën a màgg tabaarakallah bokkaale Yàlla. Bàkkaar yëpp ay faru lañ maanaam ci bokkaale Yàlla, bokkaale Yàlla du sax. Moo tax sax Yàlla dana wax fële ci suratu Nisaa yi ne li ngeen def ci ay bàkkaar yëpp dinaa leen ko jéggal, mais bokkaale moom tabaarakallah duma ko jéggal. Moo tax Luqmaan wax doom ji ne ko bul bokkaale, ndax bokkaale Yàlla tabaarakallah bàkkaar, maanaam bàkkaar bu mag. Ngir ne bokkaale maanaam tooñ dëgg la, ngir ne Yàlla mi nga xam ne moom moo la bind bokkul ak kenn ci bind la, bokkul ak kenn tamit bi mu la bindee ci indi la, maanaam ci wërsëgal la, ci yor la, bokkul ak kenn tamit ci ëllëg, maanaam ci ray la, du la bokk ak kenn tamit ci dekkal la. Kooku nag ngay ñàkkee xel ba koy bokkaale. Borom xam-xam yi sax da ngay dégg ñu koy misaal ne dafa mel ne yow mi takk soxna, can ko, tabaarakallaahu, xewal ko, céetale ko, xottil ko ay yére, tabax kër dëkkal ko fa, boo xëyee di ko jox dépense. Mais boo ko joxee dépense pour sa bopp, moom dana xaaj li muy togg ñaari xaaj, lenn li mu seet kenn koo xam ne saliba la ci koñ bi yàqal ko, la ca des tabaarakallaahu mu tegal la ko. Kooku yow borom kër gi du la neex. Moo tax bokkaale ngi noonu, tabaarakallaahu bàkkaar bu mag la, nañ ci bàyyi xel. Léegi nag bi nga xamee ne aaya jële wàcc woon na, te mooy alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulmin. Bu ko defee saxaaba yi dañoo jàppoon ci loolu, parce que Yàlla dafa wax ci aaya ji ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla te jaxasewuñ seen ngëm ak zulm, walam yalbisu imaanahum bi zulmin. Bi zulm nag li muy firi ci arab mooy tooñ. Bu ko defee saxaaba yi tiit daal ne bon de ñun de kenn muccut dafa mel ni, ndax amul kenn ci ñun koo xamee ne ak ngëmam jaxasowul ak tooñ, ndax kenn ci ñun muccut ci tooñ. Xanaa bëri la koy ak néew li ko moo fi am, mais tooñ moom benn jaam mucc ci. Mu tiit ngir loolu. Yonent bi salaay salaam ne leen baatu zulm fii firiwut maanaam tooñ, mais mi ngi firi maanaam bokkaale. Xanaa déggoo li su li Luqmaan doon wax doom ji, inna shirka la zulmun aziim. Waaw, moo tax bon alquran ak noonu moom mooy firi alquran. Moo tax mu ne war nga jàngat is xaala ba waxee Luqmaan Luqmaan lim ni ñeel doomam ja, Boobu tamit moom ya'izuhu ma ngi koy waar, maanaam ko yaa bunayya, ay yow sama si doom, tasxiir la, laa tushrik, nga la bul bokkaale, billaahi ci Yàlla, ndax inna shirka naka bokkaale kat la zulmun bàkkaar la, azimun buy aji màgg. Bon mi ngi noonu, tere na doomam pour mu bokk ci ñuy bokkaale. Wax boobu yem na foofu. Ba tey ma ngay wax doom ja tamit ne ko wasee naa dénk nañ, wala Yàlla mooy wax ne wasee naa dénk nañ al insaana nit bi walidayhi ci ñaari waajuram, maanaam ak rafetal. Aay ji dañuy wax ne wàcc na ci benn saxaaba bu ñu tuddee maanaam Saxdu Ibnu Abi Waqaas. Dafa tuuboon dugg ci diine ji. Ki tax mu dugg ci diine ji nag mooy Seydina Ababakar. Ndax bëri na ñoo xamee ne tey asharatul mubashiruna bil janna, man ngaa wax ne juróom benn ci ñoom Seydina Babacar moo leen campagne ba dugg ci diine ji. Mel ni Usmaan Ibnu Affaan mi ca la bokk, Talaatu ca la bokk, Saadu mi ca la bokk, Zubayru tabarakallahu ca la bokk, Abdurahmaan Ibnu Awf ca la bokk. Ñoom juróom benn ñooñu Seydina Babacar moo leen campagne ba dugg ci diine ji. Bi nga xam ne ñëw na ci diine ji nag, Yàlla dogal mu am yaay joo xamee dafa war gannaaw diine ji, di soxna Amnatu bintu Abi Sufyaan. Mu ne ko li may def mooy damay dem toog fële ci naaj wa, du ma lekk du ma naan ba dee, boo defee mu ne yaa ma rey. Mu ne ko man tamit maa ngi giñ ci Yàlla ne bu la Yàlla joxoon 100 bakkan ngay rey par benn di rey par benn ba mu des benn, am doo bàyyi mukk, mooy bàyyi benn ba dee, bakkan yëpp dee ci. Moo tax nit ki lépp lu mu ko jaral ci tere la dëgg, yow na la jaral maanaam lu ko ëpp, maanaam ci taxaw ci dëgg, donte la sa kilifa la. Bu ko defee nag bi mu waxee loolu nag, Yàlla nag daal di bëgg kaa jàjji ne ko kàddu yi nag tàng na, ndax lu mën a xew soxna si sa waajur la, waaw, na nga maslaa ak moom, mais kàddu yi dafa ñagas, nga sax ci dëgg mais na nga maslaa ak moom. Moo tax Yàlla ne wasi naa dénk nañ bon al insaanu sax du moomu bi walidayhi ci ñaari waajuram ak rafetal, ndax amalatu ëmb na ko ummuhu ndeyam, wax nan maanaam doo dereef ko ak doot ala wax nin goog nekk na maanaam ci kaw doot, wa fisaaluhu feralam fii amayni aji nekk la ci ñaari at. Wax nañ ñee wax nañ tamit ñeel ko ne ko an hee uskur na nga sant lii ñeel man Yàlla, wali walidayka ak ñeel sa ñaari waajur, xamal ne ilee ci man rek la jëm almasiru delluwaay jaam yi. Yàlla neen dénk nañ sax du ne ko nag rafetal jëmee ci ñaari waajuram yooyu, ndax lu mën a xew ndeyam moo ko ëmb, te bi mu ko ëmbee maanaam doo daleef na ko mu nekkaat ci geneen door. Door mooy néew kàttan. Loolu borom xam-xam yi am na ñu ne door bu njëkk gi te mooy néew kàttan, wax bu njëkk bi mooy jigéen Yàlla daf kaa bind maanaam ci néew kàttan. Jigéen dooleem bëriwut, bu ëmbee nag tabaarakallaahu dooleem gën a néewati. Bon wax nañ bu njëkk bi mooy nat maanaam tabia bi mu bindee jigéen, ala wax nin mooy ëmb bi koy gaar, dafay faible. Am na ñu wax loolu. Am na ñu ne déet, wax nañ bu njëkk gi mooy ëmb bi, ala wax nin mooy maanaam imbi gi, ndax ëmb bi dafa métti mais imbi gi tamit dafa métti. Waaw, door bu njëkk gi mooy ëmb bi, dooru ñaar gi mooy imbi gi. Am nañu wax loolu. Moo tax comme que nag ndeyam moo jaar ak moom fii, jànkuwante coono bu ne, tabaarakallaahu na nay wax ak moom kàddu yu rafet, nay rafetal kàddu yi. Te sax tabaarakallaahu diggante fi mu ko ëmbee ba fi mu ko imbee ak fi mu koy nàmpalee ba koy feral dina mat maanaam 2 at. Foofu nag borom xam-xam yi dañuy wax ne dafa jël li gën a tuuti maanaam ci ëmb, jël li gën a tuuti ci nàmpal. Li gën a tuuti ci ëmb mooy 6 weer, 6 mois. Li gën a tuuti ci nàmpal mooy maanaam at ak 5 weer, wala at ak maanaam 6 weer, at ak genn wàll. Bu ko defee muy 2 at. Moo tax bi mu waxee ne wa fisaaluhu fii aamayni, kooku dafa jël tabaarakallaahu maanaam ñaar yooyu. Bon mu ngi noonu. Boo seetee nag Yàlla wax na ne wa wasaynal insaana bi waalidayhi, maanaam ñaari waajuram. Bu ko defee nag noppi ci coonoy baay mais tudd coonoy ndey. Waxut baayam benn yoon ne coonoy ndeyam la wax, hamalatu ummuhu wahnan alaa wahnin wa fisaaluhu fii aamayni, loolu yëpp ndeyam la wax. Kon noppi na ci coonoy baay mais tudd coonoy ndey, ngir ne doom ndeyam moo gën a sonn ci moom baayam. Loolu la borom xam-xam yi wax. Moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ne ñaari nit mos nañoo xuloo ci seen doom, ñaari waajur, baay ak ndey, dem ci xaadi bi.
Bi ñëwee tabaarakallaahu xaadi bi njëkk a laaj ndey ji, mu ne ko moom daal nanguwul ma jariñoo xar bi benn yoon, nga xam ne daal bu kenn ko ëmb. Te yëgul ne maanaam maa ko ëmb, maa ko wasin, maa ko ëmb. Boo waxee ba pare baa ji jël ne ko moom mii coow li yëpp moom la, ndax heure bu ma ooyee xar bi di ko jëfandikoo maanaam mu attaqué bañ. Te yëgul ne ëmb gi muy wax man maa ko njëkk ëmb, ndax ci sama biir la njëkk a nekk. Imbi gi muy wax tamit man maa ko njëkk a imbi, maa ko njëkk a wasin. Bu ko defee ndey ji tamit ku am fayda la, tontu ko ne ko moom ëmb ak ëmbam ak imbeem yëpp nekkul ci coono. Bi mu koy ëmb yëgu ndax doom ji nekk sa ndigg li yëgoo ko. Bu mu koy imbi tamit ci kaw bànneex la ko imbi. Man nag bi ma koy ëmb xaw naa dee, bi ma koy imbi tamit ci kaw coono laa ko imbi. Bu ko defee xaali ji daan ne ko bon yow mi yaa moom kon, yow mi ci daj coono yooyu yëpp. Boo seetee ndey daj na maanaam ñetti coono yoo xam ne bàyyi daj na ko ci doomam. Bi ci jiitu mooy coono bu ëmb, bu ñaareel bi mooy coono maanaam imbi, te mooy coono wasin, bu ñetteel bi mooy coono bu nàmpal. Loolu waral yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn waaye mos naa ñëw ci moom ne ko sama baay ak sama ndey kan moo ci gën a mérite ma baaxee ko? Yonent bi ne ko sa ndey. Mu ne ko topp kan? Mu ne ko sa ndey. Ba muy ñetti yoon mu door kaa wax sa baay, ngir ñetti coono yi nga xamee ne ndey daj na ko ci doom te fekk ne baay fekkee ko, te mooy coono ëmb, coono imbi ak coono nàmpal, yëpp baay fekkee ko. Moo tax nag lislaam tabaarakallaahu jox ko ñetti faveur ci doomam yu mu joxul baayam. Moo tax nañu bàyyi xel ci loolu le. Waajur lépp loo ko defal rawatina yaay, tabaarakallaahu doyoo. Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Ñas benn bis benn waay ñëw na ci moom. Bu ko defee mu koy laaj yaayam, mu ne ko naqari deret la. Mu ne ko ah dafa naqari deret? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ndax day jooy guddi di la yàqal nelaw? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko ndax bu xiifee daf lay dóor di la attaqué? Mu ne ko déedéet. Buy lekk ndax yaa koy nàmpal? Mu ne ko déedéet, loolu moom nag yeggu fa. Mu ne ko ndax léeg-léeg mu defaru yàq la, nga war a defaru ji defar ko moom tamit? Mu ne ko loolu moom naqareem deret mais yeggul foofu yëpp. Mu ne ko loolu yëpp daan ko def booleeg yeneen mu ko daan moom mosulaa kalaame fenn. Kon nag yow tamit bu mu la ko kalaame fenn. Moo tax tabaarakallaahu nañu bàyyi xel ci loolu la bu baax a baax. Yàlla nee na digal naa doomu aadama ne ko mu sant ma, man Yàlla mi ko fi indi, na sant tamit ñaari waajuram yi nga xam ne fa laa ko jaarale. Képp ku fi bàyyi Yàlla sant ko, santoo sa ñaari waajur, képp koo sant ci maanaam amoo cant. Lu baax daal te mooy topp digle bàyyi tere, na nga ko njëkkee maanaam ci Yàlla, gannaaw loolu say waajur. Keneen koo ko defal bàyyi fi ñii rek na la yëg ne, na nga yëg ne doo ci amee lu baax, mais lu bon rek nga cay amee. Waaw, coono bu dul am njariñ. Boo demee nag ci Sufyaan Ibnu Uyaynata, Sufyaan Ibnu Uyaynata nee na képp koo xam ne julli na waxtu yu juróom yi sant na Yàlla. Ana ashkur lii, boo jullee waxtu juróom yi rek man na. Boo jullee waxtu juróom yi ba pare jël sa kurus ñaanal sa ñaari waajur, def nga wali waalidayka. Képp koo xam ne daal bëgg ngaa matal li Yàlla wax ci aay bi te mooy sant Yàlla, sant say waajur, fexeel di julli waxtu juróom. Bu matee tamit tabaarakallaahu nga wëlbatiku di ñaanal sa ñaari waajur. Waaw, moo tax mu ngi noonu. Moo tax mu ne wax nañ ñeel doomu aadama ne ko an hee uskur na nga sant lii ñeel ma wali waalidayka ak ñeel sa ñaari waajur, xamal ne ilayya ci man rek la jëm almasiru, maanaam delluwaayu mbir yi ma àtte ko. Wante wa in jaahadaaka dem togg nañ la ñoom sa ñaari waajur ala an tushrika ci ba nga bokkaale bat biyee ci man maa ci loo xamee ne laysa laka déet di ñeel la bihi ci am ak loolu elmun benn xam-xam, falaa tutixumaa nga bu leen maanaam nga la bu leen topp, wa saahibumaa na nga ànd ak ñoom fii duniyaa ci àdduna maarufan maanaam ci rafetal, wa tabiix na nga topp nag sabila man yoonu waaja nga xamee ne anaaba dellu na ilayya jëm ci man, xamal ne suma ilayya topp ci man rek la jëm, marji'ukum delluwaay seen yéen ñëpp, fa unabbi'ukum topp danaa leen xamal foofale bi maa ci bépp jëf joo xamee ne kuntum nekkoon ngeen tax ma doon daan ko jëf, dinaa leen ko xamal mais dinaa leen ko fay. Moom borom bi subhaanahu wa taala toftal na ci aay yi ne sa ñaari waajur nag loo leen sant sant ak loo leen topp topp na topp Yàlla jiitu. Te tamit heure buñ la santee loo xamee ne Yàlla daf la kaa tere wala ñu tere la loo xam ne Yàlla daf la kaa sant, bu leen topp. Laa taata li maxluqin bi masiyatil xaaliq. Yàlla daal ba muy maanaam ba muy digle topp waajur na fekk ne moom waajur bi digalu la lu la Yàlla tere. Te bu la digalee naanal sàngara wala bokkaleel Yàlla wala bul oor, Def ndax Yàlla la digal, te Yàlla moo jiitu ci Yàlla jàmm bu ne. Bu la teree tamit loo xam ne Yàlla la ko digal, ni ki mu ne la bul dugg ci diine ji, wala bul julli, wala bul jàng Alxuraan, bañal. Àq Yàlla moo jiitu ci jaam bu ne. Àqi waajur li muy foor foor, tabaarakallaahu, àq Yàlla moo ko jiitu. Moo tax ñu bàyyi xel ci loolu. Bul topp sa ñaari waajur mukk te fekk ne yaa ngi mooy Yàlla. Nee na rek na nga àndoo ñoom ci njekk ci àdduna. Na nga wëlbatiku nag yow sax nga topp maanaam yoon yi ka nga xam ne dellu na jëm ci man, te mooy Seydina Babacar. Sax du lay waxee ne ko wattabi sabiila man anaaba ilayya, mooy Seydina Babacar. Na nga wëlbatiku gannaaw boo maslaak sa waajur, na nga topp yoonu Seydina Babacar, ndax mooy sa njaatige ci lislaam. Te moom nit ku jub la, fu mu teg tànkam teg fa sa tànk, fu mu yegg rek nga mën faa yegg. Moo tax nag borom xam-xam yi nag ci aaya ji lañ déggee ne maanaam sëriñ lu war a ut la de. Ñu weddi sëriñ yëpp dañoo déggul Alxuraan rek, ndax sëriñ du kenn lu may ki nga xamee daf laa jiitu ci yoonu Yàlla bi. Bu ko defee ngay topp ay tànkam, kooku rek mooy sëriñ. Ñaar ñu ànd jëm ci Yàlla nag na ko Baay Ñas radiyallaahu taala firee woon. Nee na dafa mel ni kiy jàng fii ak ki koy jàngal fii. Kiy jàngale fii bu bëggee ki muy jàngale fii darsa bi gaaw a mokk, na summeeku, na njëkk a summeeku. Bu ko defee waaja bu koy gis muy summeeku rek dana xam ne man kuy jàng fii da ngaa war a summeeku, mu summeeku. Buy summeekoo pare moom na njëkk a sóobu. Bu sóoboo tamit waaja dana xam ne dafa war a sóobu. Bu ko defee nag dana ko mën a jàngal, te bu labee mu mën kaa labal. Waaw, loolu nag li muy firi mooy sëriñ dafa war a jiitu ci jàng, taalibe yi topp ko ci loolu. Jiitu tamit ci jëfee, di jiite jàkka ya, di jiite mbalaan yi wasifa ya, di jiite maanaam def lu baax, di jiite tamit tere lu bon te njëkk ci. Bu ko defee taalibe yi roy ko ci loola, mag ñi ci loolu lañ nekkoon. Moo tax ñi leen toppoon amuñu woon problème, ñoom comportement lañ daan jiitee nit ñi. Dañ naan lu baax dañ naan def lañ ca man lépp, lu bon ñu bàyyi lépp. Moo tax tabaarakallaa ñi leen toppoon amuñu woon problème, daawuñ fa nekk di wax ba bëgg a dee ba màgg. Wante léegi nag loolu xewatut. Moo tax wasila ga Yàlla waxoon fële, ittaqullaha wabtaxu ilayhi wasila. Boo demee ci tabaarakallaahu téere bu ñu tuddee Bayaan wa Tabyin, Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass moo ko firi, moom maanaam moo ko taalif. Nee na wasila maanaam ñetti xaaj la. Benn ñetti xaaj yëpp Alxuraan tudd na ko ci. Benn ba mooy bii wattabi sabila man anaaba ilayya. Te mooy seetal koo xamee ne daal ay xëyam ak ngontam yëpp Yàlla la ko jox. Fexe na ba xam li Yàlla digle mu nekk ca lam ca man, fexe na ba xam li Yàlla tere, tabaarakallaahu mu bàyyi lépp. Kooku mooy sëriñ. Mais bépp sëriñ booy topp gisoo ko maanaam muy topp Yàlla, ba nga ko baax, kooku seytaane la. Wala bépp sëriñ booy topp mu lay tere lu la Yàlla digal wala mu lay digal lu la Yàlla tere, kooku seytaane la, bàyyi ko. Sëriñ daal dafa war a jiitu ci topp Yàlla, ñu topp ko ca loolu. Waaw, moo tax mag ñi sax bu njëkk ba buñ mosoon a am seen sëriñ, buñ toogee gis lu mu gàttañ lu ci wàllu santaane bi Yàlla, dañuy taxaw ne ko waa sëriñ, lu tax defoo lii te man nga ko. Maam Alaaji Abdoulaye radiyallaahu taala anhu bi nga xamee ne nekk na fële ca Gàmbi, am na taalibe bu ñu tuddee Tafsir Amady Bukaar, ñëw na ne ko yow Alaaji Abdoulaye Niass daal gis naa ne mboolem li la Yàlla digal la nga ca man yëpp def nga ko. Lenn daal laa gis ne man nga ko, yaakaar naa ne te defoo ko. Mu ne ko lan la? Mu ne ko aj Màkka. Mu ne ko damaa am ku ma xaar sama kër te sama njaboot gi màggaguñ, te sañu maa forcé kenn ne ko ñëwal xaar ma sama kër. Heure bu ma amee ku volontaire ñëw xaar ma sama kër, ma dem Màkka. Amady Bukaar ne ko loolu jeex na, man dootuma ñibbeeti, fii laay toog. Maam Alaaji Abdoulaye ca la waaj waajaay dem bu ko defee aj Màkka. Bon sëriñ ak taalibe dañoo war a waxante dëgg, di jàppalante ci Yàlla. Ku wàcc yoon sa morom tegaat la ca. Waaw, ku am loo mën a laaye biir sa morom tamit ci mbiram diine nga laaye ko biir, parce que loolu laaye biir la. Sëriñ bañ a gis boppam, mais taalibe tamit bañ a ëppal. Waaw, ndax sidna maanaam yonent bi salaay salaam yàgg naa defee leneen, Sidna Omar ñëw ne ko déedéet, lii bul def. Loolu feeñ na lu bare bare ci Alxuraan, te Alxuraan sax moom wàccee Sidna Omar la ko wàcce. Bon nit ki nekk sa sëriñ terewul heure boo gisee ne kat lam defee du ni nga wax ko, wante sëriñ bi tamit na am mat ak déglu taalibe. Waaw, loolu nañ ci bàyyi xel. Moo tax sëriñ mu ngi noonu ak taalibe. Moo tax mu ne wa tabix na nga topp yow sax bu sabila man yoonu waaja nga xamee ne anaa ba dellu na ilay jëm ci man, te mooy Sidna Babacar. Xam leen yéen jaam yi ne suma ilayya topp ci man rek la jëm man Yàlla. Marji'ukum delluwaay seen yéen ñëpp. Foofu nabiukum topp danaa leen xamal bi maa ci lépp loo xamee ne kuntum nekkoon ngeen taxmaloona maanaam daan ko jëf, lépp lu ngeen daan jëf danaa leen ko wax keroog. Ba tey Luqmaan mooy wax ne yaa bunayya, yow sama si doom, innahaa naka jëf ju mën a nekk, in taku nem nekk na Misxaala abatin di kem pepp min xardalin ci laala moom pepp bakkaat la, fa takun topp mu nekk moom pepp boobule fii saxratin ci doj bu ñuy tuddee saxratu, aw fii samaawaati wala mu nekk ci asamaani juróom-ñaar, aw fil ardi wala mu nekk ci suufu juróom-ñaar. Yaat yi xamal ne dana dikkee bi haa ci moom allahu Yàlla, ndax inna allah naka Yàlla kat latifun aji xam la mbir yu nëbbu yi, xabirun aji dañ kumpa la. Luqmaan doom ji dafa ñëw ne ko waa jëf ju bon moom fekkee dama kaa jëf te fekkee ne man kenn ko xam Yàlla xamu ko, loolu naka lay maanaam kenn nekku fa, noonu naka lay Yàlla def ko xam ko. Bu ko defee moom Luqmaan tontu doom ji ne ko xamal ne jëf ju bon daal moom jëf ju baax fu mu mën a nekk lu mu nëbbu nëbbu moo xam ci suufu juróom-ñaar nga xar tabaarakallaahu def ko, wala nga yéeg ci kaw asamaan juróom-ñaar wala def ko, wala nga dem ci doj bi ñuy tuddee saxratu. Saxratu Ibnu Abbas nee na doj la boo xam ne dafa nekk ci ron suuf si gannaaw juróom-ñaareelu suuf, maanaam suuf si te mooy àdduna bi bu ko Yàlla créé daf kaa teg ci loxol benn malaaka, malaaka moomu ci kaw benn doj la taxaw, doj boobu mooy saxratu. Waaw, ndax li tax mu seetee ko ne fii saxratin door a wax aw fii samaawaati aw fil ardi, moo lay xamal ne saxratu bi nekkul ci asamaan nekkul ci suuf, ca gannaaw ci biti asamaan ak suuf la nekk. Luqmaan nag bëgg a jàngal doom ji ne ko jëf ju bon ak jëf ju baax daal lu mu sori sori fa nga ko defee, lu mu nëbbu nëbbu nëbbu, xamal ne Yàlla dana ko indi te dana la ko fay. Jëf lu Yàlla xamut jaam bi moom lottu na ko, ndax Yàlla dañ na kumpa, amu dara lu ko te tamit maanaam xam na mboolem mbir yi, dara la ko. Innaha damir jooju nag borom xam-xam yi am na ñu ne ci jëf la dellu, moo tax ma firee ko noonu, ci jëf ju baax ak jëf ju bon. Am na ñu ne déedéet ci wërsëg la dellu, bi maanaam Luqmaan dafay jàngal doom ji ne ko wërsëg wi nga xamee ne Yàlla bind na ko ne jaam bee ko war a jariñoo, lu mu sori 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 jaam bi tabaarakallaahu, donte ne ci kaw asamaan yi juróom-ñaar la nekk, wala mu nekk ci suuf juróom-ñaar, wala mu nekk ci doj bi ñuy tuddee saxaratu tamit, fu mën a nekk Yàlla dina ko fa jëlee indi ko ba ci kanam jaam bi mu jëfandikoo ko. Tey ci misaal ceeb bari ñuy bayee maanaam Pakistan, tabaarakallaahu téléphone yi ñuy defaree Chine ak dàll yi ñuy defaree Amérique ak yére yi ñuy defaree Italie, yooyu yëpp usine ya koy defar ak ña koy defar xamuñ woon ne sax maanaam Sénégal la da ngay defar rek pour jaay. Mais bañ defaree ba pare rek ci la Yàlla programme nangam ji moom dëkk diw sàngam ci dëkk sàngam moom moo koy jariñ. Ko defee gars yi dem jënd ko di ko transporter di ko indi ci réew mi ba mu tàbbi ci sa loxo. Waaw, mu def ba tàbbi sa loxo sax léeg-léeg mu jaaxal la. Moo tax bon aaya ji firi na loolu. Moo tax mu ne yàbb ne yow sama si doom, innahaa naka wërsëg wala innahaa naka jëf ju mën a nekk, damir ji foo ko delloo ci ñaar yooyu baax na. In taku nem nekk na misxaala abatin maanaam di kem pepp min xardalin ci laal moom pepp bakkaat la, bakkaat pepp suuf tuuti la, fa takun topp mu nekk fii saxratin ci doj bi ñuy tuddee saxratu, aw fii samaawaati wala mu nekk ci asmaani juróom-ñaar, aw fil ardi wala mu nekk ci suufu juróom-ñaar, lu mën a xew xamal ne yaati dina dikkee bi haa ci moom allahu Yàlla dana ko indi ba mu tàbbi ci sa loxo jëf fekkee wërsëg wala dana ko indi ba mu tàbbi ci sa kanam, ca kanam Yàlla fekkee jëf. Inna allah naka Yàlla kat latifun aji xam la mbir yu nëbbu yi, xabirun aji dañ kumpa la. Ba tey yàbbu na yow sama si ndoom aqimi na nga taxawal asalaatu julli, waamur na ngay digle bil maxruufi ci jëf ju baax, wan xar na ngay tere anil munkari ci lu bon, wasbir na nga muñ alaamaa ci lépp loo xamee ne asaabaka jot na la ci mitit. Inna zalika naka mbir yi mën a tudd min asmil umuri bokk na ci doguy mbir yi. Luqmaan dénkati na doom ji ne ko na nga taxaw, na ngay taxawal julli. Taxawal julli nag mooy bala nga kaa def sàmm wanteeg sart ya, ñeenti sart la am moom julli: laab ci xadas, laab ci xabas, sutural awra ak jublu xibla. Ànd ak tamit ponk ya, ponk julli yi maanaam 15 la. Borom xam-xam yi lim nañ ko, ponk yëpp mat. Ànd ak tamit teggin ya, teggin ya mooy teewlu tabaarakallaahu, sànni sa xol bi maanaam lépp loo xam ne àdduna la bàyyi ci Yàlla, bu ko defee ci jàkka ja, bu ko def ànd ak mbooloo, yooyu yëpp tabaarakallaahu ci teggin julli, taxawal julli la ko wax. Bon na ngay taxawal julli, ndax mboolem jaamu Yàlla yi julli moo ci gën a,
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
mboolem jaamu Yàlla yi maanaam julli mooy seen chef. Borom xam-xam yi dañuy wax ne mboolem jaamu Yàlla yi julli dugal na leen, mboolem ponk lislaam yi juróom moom julli moom kenn dugal na leen. Ndax ponk lislaam yi li ci jiitu woon mooy tudd baatu seede. Booy julli da nga li xam, mën naa am sax léeg-léeg da nga nodd, boo noddee wala nga li xam nga tudd baatu seede, kon dugal na baatu seede. Joxe asaka da nga ko def, ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne joxe asaka mooy génnee sa alal dépassé ko ci Yàlla. Te bi ngay julli lu mu gàtt gàtt tuur nga ndox, ndox alal la, nga tuur ko ci suuf raxas say cër.
Am na ñu ne déedéet, génnee asaka ja mooy génnee asaka mooy génnee njariñ rek loo xam ne dafay bàyyi ko ci yow jëm ci jàmm. Booy julli nag da nga génnee asaka bi gën a for alal, te mooy ñaan asalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Da nga génnee asaka bi gën a for maanaam alal, te mooy ñaan jàmm nga jagleel ko mboolem jullit ñi. Te boo génnee asaka da nga koy jox ñenn ci jullit ñi, mais tey booy julli da nga génnee asakaay ñaan jox ko maanaam jullit ñi yëpp, kenn du baax, maanaam kenn du jël. Wa ala ibadillahi salihin la wax. Bon da nga génnee asaka. Tabaarakallaahu ku julli da nga aj Màkka, parce que aj Màkka li muy firi lu xatan al aj mooy al xasu, xasul bayti, te mooy jublu kaaba gi rek amal fa ak jaamu. Yow miy julli sa taxawaay bi jublu nga maanaam kaaba gi amal fa ak jaamu. Ku julli tamit da nga oor, parce que or mooy bàyyi lekk rek, bàyyi naan, bàyyi booloo fi jant bi, maanaam fi fajar xare ba fi jant bi di sooyee. Ku julli fam ne allahu akbar rek maanaam fajar xar na, moo tax da ngay bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi booloo. Boo ne salaamaaleykum nag dafa mel ni maanaam timis war na la, war nga dal. Bon gis nga ku julli dugal na leen foofu jaamu yëpp tabaarakallaahu. Te da ngay gis ne jaamu Yàlla yëpp am na ngànt ba mooy julli. Joxe asaka am na ngànt ndax dafa tënku ci alal, ku amul alal bàyyi maanaam bokku. Joxe maanaam or weeru koor dafa tënku maanaam ci wér, ku wérul bokkoo. Aj Màkka dafa tënku ci wér ak ci alal, ku amul wéru bokkoo wala ku am wéru bokkoo, ku wér xamul bokkoo. Bon julli nag moom boo wéree boo wérul yëpp tabaarakallaahu wàccu la. Moo tax sax da ngay gis ne jaam bi mën naa am ne ponk yi julli rek la ci mën a def. Te bëri na julli ñi lépp ci ñoom julli rek lañ mën a def. Moo tax buñ julli dañuy perte. Moo tax toujours Yàlla di ci insister, foo nekk rek moo xam wér nga moo xam wéroo, taxaw nga man wala toog nga man wala tëdd nga man, taxawal nga julli. Moo tax Luqmaan dénk doom ji ne ko na ngay taxawal julli. Bu ñaareel ba na ngay digle lu baax di tere lu bon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na fekk yéen a ngi digle lu baax di tere lu bon, yéen a ngi nekk ci sécurité. Kilifa yi daal nañu taxaw, wala jaam bu mën a nekk rek fu mu fekk lu baax na taxaw encouragé ko ci wax wala encouragé ko ci jëf. Fu mu fekk lu bon tamit na taxaw tere ko ci wax wala tere ko ci jëf. Tere ci wax nag moom ñëpp mën nañ ko, mais tere ci jëf moom ñëpp a ko mën a borom doole. Moo tax tabaarakallah nañ ci bàyyi xel. Te boo demee ci Alxuraan sax tuddee nañu leen kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, ñu ne ko lu tax mu ne ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar. Garaat bi ngeen tagg daal te mooy yéen a gën ci xeet yi, la leen ko may mooy digle lu baax tere lu bon. Ba nag li ñu ciy déggee mooy li wolof naan maanaam jubbu bañ la xamee boo ko watee rek ñu fakk la. Jubbu bi ñu xamee ñun jullit ñi ba tax ñu gën ci mboolem xeet yi mooy digle lu baax tere lu bon. Heure bu ñu digleetul lu baax tereetul lu bon rek, tabaarakallaahu dafa mel ni léegi sax ñooy ñi gën a yées ci xeet yi. Moo tax nañ ci bàyyi xel bu baax. Li ñu may xayru ummatin daal mooy digle lu baax tere lu bon, nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñaareel ba tamit da ngay muñ, ndax sidna maanaam Abdullah Ibn Abbas nee na muñ maanaam muñ nattu yi mooy xaqiiqat ak maanaam jaamu Yàlla. Muñ ñàkk gi, muñ xiif gi. Te ku muñut sax tabaarakallaahu doo jaamu Yàlla, ndax ku muñut doo julli, ku muñut doo woor, ku muñut doo joxe asak génne sa alal ni mu neexee, ku muñut doo aj Màkka, ku muñut doo def lu baax, ku muñut doo jokk mbokk. Moo tax tamit mu digal ko maanaam ñett ñooñu nga xamee ne mooy dogu mbir yi. Ñett yi bu ci jaam yi tënkoo rek da ngay gis ne ñoom ñëpp dañuy nekk ay yiw. Te mooy fu julli jotee ñu julli, fu ñu gis lu baax digle ko, fu ñu gis lu bon tere ko. Bu ko defee di muñ maanaam ci mboolem nattu yi, tabaarakallaahu di muñ ci jaamu Yàlla yi, di muñ maanaam ba bàyyi mooy Yàlla yi, dañuy mujj nekk ci xéewal. Muñ nag lu yaatu la, bëggoon nañ cee yaatal lu yaatu, wante dafa mel ni temps bi jeex na. Ñu bàyyi ba yegg ci yeneen aaya yu tegtale maanaam muñ, bu ko defee ñu gën a leeral loola. Moo tax mu ne yàbb ne yow sama si doom, aqimi na nga taxawal asalaatu julli, waa amar na ngay digle bil ma'ruufi ci jëf yuy maanaam jëf ju yiw, wana xana ngay tere anil munkari ci jëf ju bon, wasbir na nga muñ nag alaamaa ci lépp loo xamee ne asaabaka jot na la maanaam ci nattu. Inna zalika naka mbir yi ma la digal min azmil umuri bokk na ci yuñ dogu yu mbir yi. Yal na ñu ko Yàlla sàmmaloo. Kon xam naa ñu yem foofu rek ba suba. Ñu ñaan Yàlla bëggaloo ñu Alxuraan te boole ñu ci ay ñoñam àdduna ak àllaaxira, sàmmaloo ñu ay digleem, bàyyiloo ñu ay teram, barkeem wàcc ci ñun. Di sant ñëpp, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi topp tafsir ci jumaa ji ak ci Biraatu Safa, di gërëm seen Cheikh bu baax moom mi nga xam ne moo leen koy jottali. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.